Rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi al ghurri al mayamin, wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax a baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyu bi rek saahibul fadila Cheikh Muhammadul Muntaqa, di ko ñaanal Yàlla tawfiq ak taysir, di ko ndokkeel, di ndokkeel al ummatul islaamiya, rawatina mboolem kuy murit ci weer wu tedd wi, ci bis bu tedd bi nga xam ne ñu ngi koy séentu ci Yàlla nañ ci Yàlla àggale ak jàmm te fekkaroo ñu ko at yu bare bare bare. Di ndokkeel it ak kilifa barab bi te sëñ bi teg ko ci loxoom, moom sëñ Moustapha, moom itam di ko ñaanal Yàlla, di leen nuyu yéen ñëpp, kilifa yi yëpp. Di am mbégte rek ñëwaat ci seen waxtaan yi nga xam ne baaxoo nañ ko defee fii ci Daara Kaamil, di bibliothèque Cheikhul Khadim, di barabu xam-xam, barab boo xam ne dañ fay war di gëstoo, di fi war di jàngalante. Ba tax na lañ na saqaafiya bi nga xam ne ci njiitu Cheikh Mouhamadul Bachir Diatara ñooy xalaat di ci bu safar ji jotee ñuy def ay waxtaan yu am solo di ko waajale màggal gi. Tey jii nag ñu am ci ni ko baaxoo def boobaak léegi, am mbégte lool ci gaaral leen benn thème bu am solo, tudd manhaju Cheikh al Xadim fi taamulihi ma al aada, naka la sëñ bi daan jëflanteek ay noonam, ban méthode la Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim daan jëflanteek ay noonam. Kon muy thème boo xam ne li naan mulfit lin nazar la, maanaam boo ko déggee rek day daal di am solo lool. Ki koy def it di Cheikh Ahmadou Mbacke, bokk ci Cheikhul Xadim, bokk ci Daarul Muxti, ñu xam ko lool ci réew mi. Yaakaar naa ne jërutul présenté ndax ñëpp xam nañ ko. Li ma xam ci moom rek lépp lu baax la nit ñi xam ci moom. Yaakaar naa présentation bi du ko jar lool lool, ndax fii muy waxee ak feneen fi muy waxee su ñëpp daanaka xam nañ ko. Kon du ma sore ci présentation bi. Boroom xam-xam la daal boo xam ne yoon wi ba nga koy sagoo, lislaam a nga koy sagoo, ñi ñi itam ñu ngi jariñu baax a baax ci am ay leeralam. Yal na ko Yàlla gën a dimbali, gën koo jàppale, sàmm ko, aar ko ba fi mu bëgg a àggale ab liggéeyam ci lislaam ak liggéey ci yoonu murit te lépp di benn, yàlla na ko Yàlla dimbali ba mu àggale ko ni mu ko bëggee. Thème bi nag di manhaju Cheikh al Xadim fi taamulihi mal aada. Am na tomb yoo xam ne xëy na ci lay jaar ngir mu gën a mën a nit ñi mën koo gën a mën a topp. Bi ci jëkk mooy dana wax lan mooy ak noonoo, dégg nga, le xam leen lan mooy ak noonoo. Kon loolu moo ci jiitu. Bu ca jógee, xeeti noonu sëriñ bi, sëriñ bi ay xeeti noonam, sëriñ bi am na ay xeeti noon. Beneen ba am na noonu saayir, am na noonu baatin. Loolu lépp dana ci ñëw. Su daal di tëjee waxtaan wi mujjug noonam yooyu, fuñ mujjee ak moom, maanaam fan lañ mujjee, ñi ko doon noonu fan lañ mujjee. Kon tomb yooyu yi ci la sëriñ bi bëgg a jaar ak ñun. Yal na ko Yàlla jàppale ko ba mu àggale ko, fecc aw làmmiñam, ubbi am xelam, gën koo ubbi ba ñun itam mu ubbi suñu xel ak suñu xol bañ mañ koo taatan, mën koo jariñoo. Kon sëñ Ahmadu, du ma sori ci ubbi gi, dama lay wax rek tafaddal mashkuran majuran insha allahu taala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekkewaat jataay yu barkeel yi, di ñaan Yàlla mu nangu liggéey bi, waaye di ziyaar itam sunu mbokk yi nga xam ne ñoo koy taxawee at mu ne ci kilifteefu Sëriñ Moustapha Diatara, di ko siyaar, di ko ndokkeel, di jaar ci moom di ndokkeel mbooloo mi nga xam ne ñoo ne ci ginnaawam ñépp, di ko jàppale ci liggéey bi, di ñaan Yàlla nangu liggéey bi te fay leen ci ngën ji fay darje sëriñ bi.
Ginnaaw loolu, ni ko Oustaz Xasan waxee rek, mawdu bi mooy manhaju Cheikh al Xadim fi taamuli ma al aadaai durusun wa ibar, mooy sëriñ bi ni mu jëflanteeg noon yi. Foofu na kon faw ñu xam, dégg nga, lan mooy noon ak kan mooy ab noon. Sëriñ bi moom duñ taxaw ci di ko xamle, ndax yaakaar naa loolu ñëpp xam nañ ko moom, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu du ko kenn umpale, te waxtu wi xëy na sori na. Moo tax kan mooy ab noon ak lan mooy ak noon ak noonoo faw ñu xam ko. Ginnaaw bi itam ñu doog a xam sëriñ bi yan noon la amoon, ndax amoon nab noon aslan, ak noon yi mu am yan la. Doog a ñëw nag ci noon yooyu, nan la jëflanteeg ñoom, wan yoon la jaar ba jëflante ko kenn ku ne ci xeeti noon yooyu, insha allahu taala. Ndax xam nañ ne am noon yu fés, mooy tubaab yeeg tooñkat yi nga xam ne ñoo taxawoon fi kanamam. Waaye am na noon yi yoo xam ne fesuñu, mooy lu mel ne loo nga xam ne moo fees mbindam, te mooy seytaane ak àdduna ak bakkan ak bànneex. Yooyu gis nañ sëñ bi wax jàmmaarloo gu muy jàmmaarloo ñoom waxtu ne ci bërëb yu bare bare ci mbindam, ak nu su war a jàmmaarloo ñoom, ak anam goo xam ne war na ko jaare ngir xeex ak ñooñ yi. Ngir xam lan mooy ak noonoo. Noonoo moom mboolem ñi koy firi ñëpp dañuy wax ne ak tooñ baat la boo xam ne ak tooñ daa nekk ci biiram, tooñ gu fés, waaye jalgati xaq itam da cee ne, ak xajamal dund wala doxinu keneen. Ñett yooyu baat bi noonu yi rek lay firi, mooy tooñ ku ànd ak jalgati xaqi keneen, ak ñagas ak xajamal dund mbaa doxinu keneen. Kon loolu mooy ak tooñ, mooy luxatan wa istilaaxan. Istilaax itam buñ koy wax mooy nit ki nga jalgati xaqam, fa nga war a yem ak moom nga weesu ko ci kaw ak tooñ ak ñàkk a maandu, moo xam ci wax lay doon wala ci jëf wala ci xaal. Jëflanteeg moom jëflante boo xam ni dara ci maandu nekku ci, moo xam wax la wala jëf wala ci xaal. Loolu nag bu ca boolee nga am loo ko ëmbal ci sa xol, loo xam ni bëgg koo lor ak bëgg fayantoog moom ak bëgg koo faagaagal ma nga ca, loolu la ñuy tuddoo nag ak noonoo. Kon ak noonoo mooy ak tooñ gu wér gu ànd ak bëgg laa lor ak bëgg a jël jalgate say xaq ak bëgg laa faagaagal ak bëgg laa, dégg nga, maasale, moo xam loolu ci wax la wala ci jëf wala ci. Moo tax noonu mënees na koo feeñal ci anam yu bari. Mën nga noonu nit ki ci mu feeñ ci saw làmmiñ kese, ci wax ju ñaaw ak yàq deru nit ki ak tuumaal ko. Waaye noonoo gi mën naa feeñ ci jëf, mooy nag nga am dooley mën a jëfandikoo sa doole ci kaw beneen jaam boo xam ni tooñu la. Noonoo googi nag buñ gisee lislaam moom da ko xaraamal, da ko aaye, da ko ñaawlu. Kenn suñu koo jëflanteeg benn doomu aadama. Ab jullit moom sañut loolu. Suñu borom àgg na ci wax ne inna Allaha laa yuhibbul mu'tadina. Udwaan mooy adaawa rek, maanaa yépp mustaqaati kalima bi su benn la. Mooy sunu borom mbooleem koo xam ne dara ci ak noonu wala coxar wala jalgati xaqi jàmbur wala tooñ ko ci wax wala ci jëf ak nu mu mën a demee rek, ñooñu moom sunu borom dana ñoom bëggu leen moom. Inna Allaha laa yuhibbul mu'tadina, wax na ko ci bërëb yu baree baree bare. Suratul Baqara yaakaar naa ñaari yoon rot na ci tëkku boobu wax jooji. Am na feneen foo wax ne innahu laa yuhibbul mu'tadina ci suratul Araf. Maanaam sunu borom daa bëggul ñooñu askan aslan aslan. Buur bu baax boobu yi nag di sunu borom, nga xam ne moom yonente bi nee na moo nu gën a yërëm sunu ndey, nim sunu ndey yi nim ñu yërëme moo nu gën a yërëm, nim nu yërëme moo raw. Buur boobu ku mu wax ne bëgguma la, loolu dara gënu koy tëkku, dara gënu koo rëy itam.
Tooñ googu nag buñ ko defee nitu Yàlla day gën a rëy. Gis nañ suñu borom moom ñaar la déclaré guerre ci lislaam yëpp ak texte yëpp ci alxuraan nag sunu yonent bi dañuy gis ne kii jëfandikoo riba kooku moom suñu borom nee na kooku faadanu bi xarbin min Allahi wa rasuli, maanaam nañ xaar ne suñu borom dana dal ci seen kaw. Waaye keneen kam ca teg mooy ki nga xam ne nag daa noonu nitu Yàlla, waliyu suñu borom tabaraka wa taala. Man aada li waliyan faqad aadantuhu bil xarbi, ci xadis bi Buxaari yi net leeg Muslim ak ñeneen ak ñeneen, xadis bu wér. Mooy képp koo xam ne ëmbal nga ab safaan sama xeej yii muy waliyu yi, awliyaaw yi, na nga xam ne man Yàlla déclaré naa la guerre. Yàlla nag xeex ak moom Yàlla xëjut ci kenn, daraam xëjut ci ab jaam. Kon loolu kon noonu noonoo lu rëy la ak tooñ la, lu bon la, lu lay soreele ak suñu borom la. Waaye nag boo ko defee xejjub suñu borom nag foofu lay gën a tee rëy moom. Boo gisee ci alxuraan nag buñ ci duggoon moom danañ gis ne liy jëmmal ak noonoo lu baree bare la. Fi ne wedd Yàlla ci noonu lay tàbbi, ndax Yàlla mooy ki sàkk lépp, loolu mooy waaqi bi, mooy li am. Maanaam nga gëm ko ak nga bañ a gëm, loolu mooy li am. Maanaam kenn mënu ko far. Fi ne mi ngi mel ne fi ne jant bi nga taxaw ne jant amut, loo ci werante werante, lu ci sa coow bari bari bari, loo ci xaabaabal xaabaabal, teewul jant moom am na, mooy waaqi, mooy daa am ba noppi. Noonu la suñu am ak suñu borom gi demee, suñu borom daa am. Léegi nag bi mu amee nag sàkk mbindeef yi, indi leen fii, teral leen teraanga jëm leen teral, yónni ay jaam ngir ñu fàttali leen seen borom, moom am ñu ko weddi. Xam nga loolu ak tooñ la, ne ko amoo aslan, di doxe ci kaw suuf nag nu mu leen neexe. Moo tax kufru loolu ak tooñ la. Rawatina yéefar yi yemuñ ci loolu, dañ cee boole doon rey yónnente yi, masalan yahud yi, ak di leen weddi. Moo tax suñu borom ñooñ it gis nañ ci alxuraan mu ne ñoom ay nit yi ñuy dund ak noonoo lañ. Wa duribat alayhim dillatu wal maskanatu wa baa'u bi ghadabin min Allahi dalika bi annahum kaanu yakfuruuna bi ayati llahi wa yaqtuluuna annabiyina bi gayri alxaq dalika bima asaw wa kaanu yactaduun. Jullit ñi nag mu am leen lu leen tënk, mooy bu nit jóge woon fële di yéefar ñëw di dal ci sa kaw, di jëfandikoo ci yow, dégg nga, loo xam ni dara teguwu ci yoon, am na foo xam ni sañoo koo weesu ci fayu. Suñ borom dañu tënk wax ne kunu qawaamina ya ayuha alladina amanu kunu qawaamina bil qist shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum aw al aqrabin. Dégg nga, in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabiu lhawa an taadilu, an taadilu, fala tattabiu lhawa an taadilu. Xam na feneen fu wax ne wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla taadilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Maanaam jullit bi ak payoom ak fayoom ak li muy jëflanteeg ña koy tooñe lépp daa war a tegu ci maandu ak ñàkk a weesu, dégg nga, lu tane lañ ko tooñ, waaw, dégg nga. Kon loolu ci gàttal mooy ak noonu loolu bu ñu ko doon tekki, loolu lay tekki, mooy tooñ gu fés gu ànd ak jalgati xàqi jàmbur. Loolu nag ànd ak ëmbal ko itam ci sa xol, mer mu jur nga bëgg a jóg faagaagal ko. Loolu nag ki koy def foo ko fekk kuréer lay doon, maanaam ku am xel ànd ak sagom du noonu kenn. Ki xam dëgg-dëgg nag mooy ki xam ne lépp lu am Yàllaa ko xewal, xam nga, gëm Yàlla, dégg nga, di dellu ci sunu borom tabaaraka wa taala. Kooku moom lu am da koy delloo ci Yàlla, kooku mooy ki yeewu. Moo tax Sayyidina Ali ibn Abi Talib daa wax ne wa qadru kulli mri'in ma kaana yuxsinuhu wal jaahiluuna li ahlil ilmi a'daa'u. Maanaam ñi réer ñooy dund noonoo googu di ko ëmbal nag ñi xam ak ñi yewu. Kon loolu mooy gàttalu jëmmi lan mooy ak noonoo. Léegi nag sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mi nga xam ne moom suñ borom ci boppam moo ko tànn, waajal ko, dégg nga, def ci moom li mu def ci moom, muy koo xam ne ba mu feeñee ba niñ ko noppee gis Jenn yitte la mas a am, muy jëmmi sunu borom tabaaraka wa taala. Yàlla rek la mës di bëgg. Gis nañ sax muy giñ ci sunu borom wax ne yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab. Wax ne dafay giñ ci Yàlla ne Yàlla sunu borom moom la gën a bëgg, mooy moom lay dàkk itam ci lépp, moom lay wut ci lépp itam. Mësula am soxla ci leneen, mësula am soxla ci keneen. Adduna taxaw na fi kanamam ba tey, dégg nga, mu wan ko ginnaaw, bàyyi lépp wéer boppam ci sunu borom tabaaraka wa taala. Di jëmm ju sell joo xam ni maanaam ci kaw suuf nekk na fi bañ noppi koo gis te mësula def lu naqar Yàlla. Yemul ci loolu, li mu wax ne lam anxu maa lam yufidi, mësuta nekk ci lu amul njariñ loo xam dana ko njariñ amal njariñ tey ak ëllëg. Yemul ci loolu, danaa dimbali nit ñi, di leen teete, di jàpp seeni loxo di yóbbu ci suñu borom, di leen tërbiya ay junni junni nit mu defar leen ci diir su gàtt njëkk muy dem ci géej gi. Dégg nga, di maanaam yeesal diine itam, dégg nga, leeral diine ji, jàngalewaat ko ci anam nga ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon. Xam nga jëmm ju mel noonu kenn waru ko noonu. Moo tax ab ku réer te xamul dara moom rek moo koy noonu. Teewul nag moo am ay noon. Noonu yooyu ni ma ko waxee ñaari noon lañ. Am na ci noon yu fës yoo xam ne moom ay tooñkat lañ yu mën a tooñ, yu ñëw taxaw fi kanamam bëgg gàllankoor ab doxam akub liggéeyam. Am yeneen noon yoo xam ne noonu biir lañ moom, nga xam ne moom xeex na leen ba daan leen, mboolem ñi ko toppit mu digal leen na ngeen xeex ak ñooñ yi, ndax nee na bu ngeen xeexut ak ñoom ñoo gaaw ci gàllankoor leen moom, muy diggante seytaane ak bakkan ak adduna ak bànneex. Kenn ku ne mu wax nañuy xeex ak ñoom, kenn ku ne am na kaso boo ko war a tàbbal ak foo ko war a tënk ak noo war a doxee ak moom. Loolu lépp danañ ci ñëw insha allahu taala. Bu dee noonu yi njëkk nga xam ne mooy ñi taxaw fi kanamam, ñaari noonu lañ. Ñenn ñi ñu jóge ca biti réew ma lañ, mooy tubaab yi ñoo xamoon di colonialiste yi jóge woon France ñëw not réew mi. Biñ notee réew mi itam lépp loo xam ne mën naa xajamal seenu nekk ñu taxaw fi kanamam. Te booba sëriñ bi Yàlla def na nit ñi nongul ko, amuñ ci moom sago. Sëñ Basiiru wax na ci moom baat boo xam ne wax ne sëñ bi daa mel ne Yàlla def ci moom mu mel ne li ñuy wax mignatis boo xam ni acier boo xam ni daa mel di xëcc nit ñi. Maanaam fi ne fuñ ko woon fi buñ ko mosaa woo buy dem Ndar, dëkk bu mu àgg rek kenn du xam lan moo ko yëgal nit ñi fi ne, nit ñëpp dañuy babbiku ñëw fekk si ko. Yàlla defoon ci moom leer goo xam ni day mel ne day xëcc nit ñi waxtu wu ne, maanaam nit ñi amuñ ci moom sago. Loolu nag tubaab yi maanaam dañ ko ragaloon ci moom, ndax ñoom liñ bëgg a doxal ci réew mi loolu mën na koo xajamal. Moo tax kon tubaab yi taxaw fi kanamam. Am na yeneen yi nag buur itam ci réew mi ñoo xam ne itam jéemoon nañoo taxaw ci kanam sëñ bi. Ñooñu kon mooy nooni zahir yi nga xam tubaab yi moom dañoo noonu Yàlla moom. Dégg nga, bii ñëw ci réew mi dañoo indaale seen diine bopp, bëgg ko tasaare ci réew mi, taxawal seeni école ak seenum njàngale. Fekk na sëñ bi moom it day jàngale, yor diine joo xam ne mooy ji wér, mu bëgg ko tasaare ci réew mi. Waaye ñoom ñu indaale seen jeneen diine, dégg nga, maanaam te nu bëgguñu itam mbooloo mi di ànd ak maanaam di ànd di fekki sëriñ ba te du xam moom tubaab bi ci lan lañ ne. Ñaareel bi itam mu di ko wóoloo, di ko jàpp ne mën naa def jihaad ni ko ña jiitu woon, comme Maba Jaxu Ba ak ku mel ne Alxaaji Omar Fuuti ak ña ko jiitoon ak Ahmad Cheikhu Ba ak ña ca des. Ba tax na tubaab bi nag kon taxaw fi kanam sëriñ bi, waaye lépp ci kaw ak tooñ rek. Sëriñ bi ci moom wax na leen ne qad axrajuniya min ardi li bughdihimu xayral waral Mustafa wal kullu zu damadi. Nee na li tax ñu génne ma dara waralu ko lu may bañ guñ bañ rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak bañ guñ bañ diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na feneen foo xam dafa wax ne maanaam fii sëñ bi day junj kon ne ñoom diine ji kon bokk na ci li tax ñu koy xeex, diine jim ne di ko yeesal, di ko jàngale, di ci teete nit ñi, di leen ci woo. Loolu bokk na ci li tax tubaab bi di ko xeex. Waaye am na feneen foo xam ni moom daa wane tooñ gi nga ko tooñ jëm ci jëmmam, nga xam ne moom dara waralu ko, amul lenn lu mu def.
Maanaam tubaab yi ku ne xam na ne sëñ bi moom sequt ak ñoom dara, tooñu leen benn yoon. Rapport yi ñu bind yépp boo ko yëree doo gis lenn lu may ay ñaaw njort. Jàpp nañ ne xëy na mën naa yor ay ngànnaay, kër ga mën naa ki yabal nañ fay nit ñu wër, dégg nga, xool xool gisuñu benn ngànnaay. Bañ ko wooyee ba Ndar itam moom nañ ko atte, Sëñ Tuubaa moom da leen wax ne mboolem yi ngeen tuuma yi ngeen wax yépp, bu ngeen woowee kama ko tuumaal de bu ñëwee fii maa moom bu nu waxee da ngeen xam ki ci wax dëgg. Waaye taxul ñu lijjanti loolu lépp, moom dañ ne ko yow dañ lay génne, maanaam defoo dara, xool nañ ba gis ne amoo defoo dara, waaye dañ la yóbbu génne la. Xam nga loolu mooy ak tooñ. Moo tax sëñ bi gis nga day wax ne léeg-léeg mu ne leen zalamtumul abda alladi laa yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qaasaahu lbala li wajhi man anhu afa ankum afa baada jihaadin wa balaain duifa wala daafa. Mooy yéen génne ngeen jaamub Yàlla boo xam ni du fayu ngir luñ tooñ guñ ko def ci jëmmi boppam, loolu rek moo leen musal. Waaye dangeen ko génne ay dëkkam ak i këram, dégg nga, mu jànkonte ak li mu jànkonte lépp, waaye nag ànd ak loolu lépp teewul man jéggal naa leen ci xol bu sedd guy. Maa sëñ 33 at ci dundam tubaab yee ko yor, 7 at ci géej ga. Te li ci gën a doy waar mooy Sëñ Tuubaa xam nga am na luñ ko warlu loon, luñ ko daa jox, waaye loolu mosu ko nangoo jël. Am na 10 dërëm yoo xam ne ñenn wax 12 dërëm yoo xam ne kuñ jàpp dañ la ko jox ci weer wi nga mën koo dunde, waaye Sëñ Tuubaa mos na jël xaalis boobu. Loolu bokk na ci li gënoon a jafeel ak dundam. Te maanaam bagaasam yooyu mu yor nga xam ne fi ne fam fañ ko fam ba mu demee ca tukki ba Gabon, xam nga yeggul li fi wax Libreville yeggu fa, 6 weer yooyu lañ fa am, ñu yóbbu ko nag Mayomba, yam Mayomba ca wetu dex ga rek lañ ko bàyyi, ci digg manding ma, ci digg àll ba. Mu def fa 5 at yoo xam ne moom ci boppam mbaar, maanaam mooy lijjanti ba defar am mbaarum boppam ngir ngelaw li ak taw bi. Léeg-léeg ngelaw li ñëw sànni mbaar mi fële, def ko ci digg àll bi, àll boo xam ne amatul làmp, amut maanaam looy lekk moom kenn fagguloo ko. Koor gam fa njëkk a kooree gis nga nettal na ko sëñ Basiru si, maanaam koor gu doy waar goo xam ni gisut, maanaam amul lenn lu mën a jëfandikoo lu may àll bi lay seet rek, garab yi lu mu ci mën a barkeloo. Moom ci moom gis naa fu mu wax ne maanaam am na tumuranke yoo xam ne sax duñ ko kii, waaye gis naa mbindam foo xam ne wax na ne tumuranke naa fa ci wàllu ak col, ndax amul lenn luñ ko waajalal ci ak col ak lu muy sol. Tumuranke naa fa itam nee na ci wàllu xewlu lekk, ndax nee na lekk naa fa ba xewloo fa yoo xam ni fii ci réew mi fee ma jógee maanaam kenn mësu ko fa nangoo xewloo, ak lu waay ñàkk-ñàkk doo ko xewloo. Boole kooku nag àll boobu di àll boo xam ne dafa am ay godd ak ay yuy dox ci suuf ak kenn xamut. Taw bépp nga xam ne foofu moom waxtu wën day taw, àllu Gabon bi ku ne xam ne waxtu wën day taw, foore la boo xam ne am na ci bërëb yoo xam ne ba léegi tànk tegagu fa. Ñaareel ba climat boobu sëñ bi miinu ko, koo xam ne ay jàng rek nga xam ak sa daara nekk sa biir yi mbokk ak sa biir yi donga, ñu xëy la suba yóbbu la ci environnement bu nga xam ne ab jullit amu fa ci masal, ñëpp ay yéefar lañ. Loolu mu jànkonte loolu bi mu ñëwee ci réew mi 6 weer la fi def, ñu yóbbuwaat ko gànnaar. Gànnaar def na fa 4 at yoo xam ni gis nañ ci lettre yi Cheikh Sidiya ci moom bu mu bind tubaab yi di leen wane nag neen ko delloowaat ci réew ma, ndax maanaam ba mu fi ñëwee ba léegi ci wéradi la ne ak i jànkonte, ndax jaww ji moo baaxul ci moom. Bi mu ñëwee ci réew mi gis nga nanguwuñ mu indi ko fii ci dëkkam bii di Touba, nga xam ne moom moo doon dëkk bi mu gën a bëgg. Ñaan na Yàlla ba tey Yàlla delloosi ko fi, ilaahi ila Touba ya qudduni wa salliman yassir ruju'i li Touba waxmini waqini adal wara. Ci bërëb yu bare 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 day ñaan delloo Touba, waaye gis nga biñ ko wee dañ ko yóbbu fële ca Ceyeen, teg ay charte ci ku fi maanaam nanguñ ñoom ñi biñ ko fa yóbbu wax nañ ne fee bërëb la boo xam ne amul ndox, amul ndox, waaye nag mën nañ ko faa dogal dégg nga 4 kilomètre nanga mu nekk fa. Ñu yóbbu ko foofu, ginnaaw ba gis nga ñu yóbbu ko Njaareem, mu nekk seeni loxo, ñu def ko résidence surveillée ba 15 at yëm def Njaareem yëpp ba nim ñibbisee Tuuba. Loolu kon ak tooñ la goo xam ni Dañ ko tooñ ci lu wér a wér a wér. Yëmul ci loolu nag, diiru ak nekkam léeg-léeg ñu ñëw ci këram gi, jëkkeek rek ñëw di wisit kër gi. Loolu def nañ ko ko ay yoon, def nañ ko ko ca Darul Manaan, nga xam ne Mbaaxaan Jóob ma jiite woon soldaar sa booba, moom bi ñëwee ñëw jaarut ci buntu, te ñëw rek dóor jaaseem ci sàkket bi, mu daanu, mu dugg ci biir kër ga. Néeg yi itam noonu la def, néeg ba néegi sëñ bi nga xam ne tey kenn mosu faa ñemee dugg, day ñëw rek dóor jaaseem ci sàkket bi, baddi sàkket bi, da nga mu daanu, mu dugg ci biir néeg bi la nga xam ne xeej bi gis nañ ba léegi maanaam bagaasam yi, gaal goo xam ni da caa dóor xeej ba léegi mi ngi fii ci Daaru Quddus. Nga xam ne moom ba muy ñëw di jébbalu sax, sëñ bi nee na ko gaal gay day Mbaaxaan nee na ma maanaam ba nga ñëwee Daaru Manaan da nga doon da nga ca bocci sa xeej bi jam ko ci. Loolu gis nga, waaye moom loolu mësula fayu. Buñ masaa def loolu ba noppi, dañuy gis buy ñaan day wax ne najjaytani min alladina thallasu wa fi mataa'i wa duyuri baxasu. Suñu borom lay wax ne ko yow de maa ngi lay sant, yow mi nga xam ne yaa ma musal ci gaa ñi nga xam ne dañuy bokkaale Yàlla te xamuñu la, di weddi la, ànd ak loolu lépp nag ñu ñëw sama kër gi, fu ne ñu di fa gëstoo ko lañ bët. Loolu noonu yi la demee. Maanaam jëmmi Sëñ Tuubaa ak jàmmarloom ak tubaab yi, jàmmarloo bu doy war la. Mbooloo moo xam ni gis nga muy dem ci géej gi te jël ay soldats su baree bari Leclerc, nga xam ne ñoom booba dañu ñëw naroon a song si Mbàkke Bari. Booba gis nañ sëñ bi bi muy génn këram moom rekk ànd ak xanaa ñu néew ñu ko yorloon bagage yi. Waaye keroog ba mu jàmmarloo ñoom ca Jeewal, ñu yor seeni soldaar ak seeni fital, raglu lool. Nga xam ne kenn ci soldaar si bi ñuy jub Louga dab na ko, ku ñuy wax Soose. Sëñ Basiru nee na da koo dab, sëñ Mat Lamin nettali na ko, nee na ne ko loo man ci ñaan booy boo nga def ko, secret boo xam ne booy boo nga jëfandikoo ko, ndax gaa ñii de maanaam amuñ ci yow yéene ju rafet. Sëñ bi ne cell, nee na faalewu ko. Nee na Soose nee na ma dab ko ay yoon wax ko ko, waaye faalewu ko, danaa ma daal Yàlla moom jomb naag di umpule. Nee na bañ demee ba toog ma ne ko yow de lu baax rek laa la bëggal, moo tax ma lay labiré ne la gaa yii de li ma xam ci ñoom mooy liñ nar ci yow du lu baax. Waaye nee na sëñ bi bañ àggee da ko leeral ne ko sunu borom mooy ki nga xam ne umpalewul dara, te lépp lu amit cib dogalam la amee, te bu ma bàyyeeg yéen ngeen jëfandikoo ci yéen ci man lu ko neex, loolu it bu kenn du ci man dara, su doxee sama diggante ak yéen it bu du ngeen ci man dara. Kon moo tax ma bàyyi lépp sama borom. Moo tax foofu it bu masaa jàmmarloo tubaab yi moom ñaan rek la am. Gis nga keroog ba mu taxawee, ba mu demee ba jub leen ca Jeewal, xasida gam ca def wax ne ay yasa minni llahu inda jeewali iblisa is naadaytuhu bi yaa wali. Yàlla la woo foofe, naajaytuhu bi yaa nasiru yaa wali kafaytani iblisa inda jeewali. Kon loolu yi noonu yi la Sëñ Tuubaa, maanaam tooñ gu réy googu moom nga xam ne tubaab yi dañ ko tooñ, ñëpp gis ko. 33 at bi sëñ Maamor Anta Sali jógee, defut 10 at la def, yoru njabootam di leen tërbiya. Gis nga Mbakke ba mu fa demee bañ jafe-jafe tax na mu sañ ci Daaru Salaam, tudde ko Daaru Salaam, moom jàmm la mas di dox. Def fa 2 at, ñëw sañ ci fii Touba, def fi 7 at. Maanaam mësuleen a mësuda am amee am. Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ne mësta rey aw melantaan, wax ma laa nag di tooñ kenn, mësta nongu itam ku tudd ab jàmbur. Tubaab yi sax mësta nongu ku leen jëw fi ne ci kanamam. Ànd ak loolu lépp ñu téye ko 33 at, diggante ni ma ko waxee Gabon ak Mauritanie ak fii ci réew mi, ba ci fanam yu mujj mosuñu koo may mu ñëw Touba. Touba gii nga xam ne moom ni mu ko bëggee, moom day wax ne moom laa gën a bëgg ci dëkk yi, ndax sama yéene daa sell ci bi ma koy sanc, ndax ñëwuma fi ngir wër ab parlu, maanaam fu neex mbay mbaa fuñ mën a sàmmeek jur, dama fay ñëw ngir jëmmi Yàlla rek. Moo tax fu ne gis nañ mu ñaan delloo Touba, ilaahi ila Touba ya. Wax nañ ne man gis nañ, ñëpp gis nañ ko ci livre Omar Ba bi, lettre boo xam ni sëñ Afe moo ko bind ak sëñ Balla Coro, yaakaar naa signé na ca, ak borom Daarul Moxti ak maam Cheikh Anta, ñi moom mel leen ràññee naa leen.
Ak ñeneen ñoo xam ne ñoo ko signé di ñaan tubaab bi ngir mu may sëñ bi mu mën a dem Tuubaa rek. Sëñ moom fasul yéene woon ñaan leen dara, waaye ñoom it fas nañ yéene fii ak sëñ bi ñaanut duñ ko bàyyi. Nga xam ne sëñ Balla Coro moo am bis mu def ay pexem ba yóbbu ko Xuru Mbakke. Xuru Mbakke xam nga fa la ak njabootam bu njëkk ga, foofu lañ leen denc. Keroog wax na ne ba mu demee ba siyaar bërëb ba kii, nee na sëñ Balla Coro, waaw Balla, bu ma ne woon coow ne dem ci sama dëkk ba Touba, looy lay tubaab yi, looy lay xaw ma looy lay tubaab yi, nga xam ne bëgg naa dem waaye mënta dem. Fasute yéen a ñaan kenn kenn dara. Yadi li mughnin karimin naafiin samadin laa li darahima taati min sulaytini. Aj Màkka gis ngeen noonu la ko bëggoon. Aj Màkka moom gis nga lu ne wax na ko ci, maanaam xasida yi njëkk géej gi diggante ay assasine ak ay assasine, xasida yooyu boo ko yër da nga gis ne moom yitteem jëpp mooy aji Màkk. Waaj na ba tey, waaj moo xam ne day waaj ba jekk bëgg a aji. Sëñ Basiru nee na waxtaane na ko borom Daaru Muxti ne ko ren dama bëgg nu aji. Bañ demee ca as kamara ñoom ñaar, sëñ Moussa Ka wax na ne wax na borom daaru ne ko fi ne dana war a tànku rek dox ak tànk wuti mag. Nga xam ne gis nga maanaam ñàkk gi ñàkk aji, gis nga maanaam xafaaru ligfir dunubi wafku kan kabali bi man alaya li tarki zawrahu aaru bi man yuxaatibuni fi zawri rawdatihi baytaani min qawli man bil urfi ammaaru. Maanaam ñàkk gi ñàkk dem aji da ko jàppee gàcce la ko jàppe ci moom. Léeg-léeg sax mu ne yaququni dambi ani ziyaara, maanaam bàkkaar xëy na moom laa amee boo xam ne Yàlla tax. Loolu lépp nag tubaab yi ñoo ko xañ. Kon gis nga tooñ gu réy googu moom yaakaar naa mësisu koo tooñ nit ci kaw suuf. Waaw, rawatina li mu jànkonte moom day loo xam ne kenn du ko nettali. Maanaam li mu wax ne fitani wa duuna imtixaani fitanu kulli mamxuun, maanaam nee na maanaam nattu yi, maanaam benn nattu bu mas a mel ni nattu yooyu amut. Sëñ bi imaginer jëmm joo xam ne yaa ngi ci digg àll ba, ñu teg la fa ci biir forêt boo xam ni lépp luy lore ma nga fa. Sëñ bi wax na ne ba ni mu ñëwee ba ci njëreem gi, tànkam yi daanañ ko ci génneel, dégg nga, xam nga dafa am xeeti sax yoo xam ne dañuy burux tànk bi dem, daanañ ko génneel fii ci mujj njëreem. Te sëñ bi mooy ko xam du faxas, du mettitlu, na saxtu bi sukri shikaayatan, du jàmbat. Maanaam tooñ gu mel noonu moo tax fi ne am na ci fi ne fa mujje muy Lambarne. Lambarne moom ci moom wax na ne lu dul ruugu génn la ma fa daj moo ko gën a metti. Nga xam ne fi mu ne yére boppam foofu kenn nekku fa, ab taalibe nekku fa ak moom, yére boppam yi moo koy fóotal boppam. Yàlla defal na ko tawfeex nag, ay xarbaax yu bari moo tax mu feeñ ci géej gi. Fi ne wax nañ ne bu masaa bëgg a maanaam fóot yére boppam guddi gi, bu wàccee bay dem ci dex ga, Yàlla dogal dëkk bépp maase nelawandoo, maanaam kenn du yow, ñëpp ay nekk ci nelaw yu xóot ba mu def li muy def ci géej gi ba noppi, ci dex ga ba noppi, yéegaat, gaa yi doog a yeewu. Loolu noonu la ko suñu borom taxawoo. Kon tooñ googu moom tooñ gu fës la, waaw. Te bañ ko yóbbu, yóbbuwuñ koon ngir rek maanaam kii, dañ ko yóbboon ngir faat ba kanam Yàlla leen ca farut. Waaye dañ ne woon itam nañ ko yóbbu ba lii muy woote nit ñi fàtte ko. Yow bëggoon a far itam lii mu doon woote ci fii. Boo gisee mag ñi fii ñu nekkoon, rawatina borom Daaru Muxti mi nga xam ne moom la dénkoon njaboot gi ak yoon wi, moom gàllankoor gune teg na def nañ ko. Fi ne fee ca Mbàkke bari fa leen sëñ ba bàyyi, dañoo lakk kër ga moom, dañoo lakk nañ kër ga ay yoon. Mu jóge fa ñëw fii ci Mbakke ak Guy Ngóora ak bërëb yi ñu xam ni nga xam ne coono bu ne daj na ko. Sëñ Seeru Mbakke daana mu baax ma daana wax ne am na at moo xam ne cim sàq la fanaan ak njabootu sëñ bi. Sëñ bi am na fu muy juñu wax ne xusóor yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu almadihu qasiru. Maanaam wax na ne sama kër yépp yi ma taxawaloon tey wéet nañ. Maanaam Tuubaa gii dañoo terewoon ko fi dëkk, kenn suñu fee dëkk, ay armée rek la woon nga xam ne ku faatu ñëw denc la fi. Gis nga sëñ Moussa Ka wax ne taalub sëriñ bu mag bi fay fi Tuubaa, taalub sëriñ bu mag bi fay fi Tuubaa ak Mbakke ciy teye ko wuuteeg booba.
Maanaam foofu la mbir mi tolloon. Sëriñ bi tontu na leen, wax leen ne yéen li ngeen may tuumaal mooy yaa jumlatan. Gis nga bi mu jógee ci réew mi bañ bëgg ko yóbbuwaat gànnaar, ci la def xasida ko wax ne yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu wa danantumu anna almadafia indana walkullu minkum du qilan wa yuxaasidu wa maqaalukum xaqun fa inni abduhu wa xadimu abdillahi wa huwa alxaamidu wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun inni li wajhi llahi jalla ujahidu inni ujahidu bilculumi wa bittuqaa abdan xadiman walmuhayminu shaahidu sayfi alladi yafritu laa man thallathu tawxiiduhu fa huwa alilahu alwaxidu wa madaafici llaati biha anfi lcida wa biha yufaariquni anidun qaasidu dikrun xakimun uxkimat ayatuhu mimman yuzaxzixu ma yuridu lmaaridu amma rimaaxi fal axaadiisu allati waradat an ilmaaxi wa nicma alwaaridu amma alfuruucu fa ashumun qad xuddidat li xadiisihi inna alfuruuca shawaahidu amma alladi yatajassasu al asraara lii fa tasawufun saafin jalaahu amaajidu in kaana lil aadaa'i aslihatun biha xiifu fa aslihati tihi wa ujaahidu. Wax ne man dangeen ma tuumaal ne damay jihaad, li ngeen ma tuumaal dëgg la, man damay jihaad, waaye nag ci xam-xam ak ragal yàlla ci lay jihaade. Wax ne man samay jeesi mooy tawxiid, samay kënu mooy alquranul karim, li may rejul secret yi itam di ma ko wax mooy tasawuf. Dégg nga, maanaam jihaadam yépp mooy taxawal diine. Ujahidul kuffaara bil ayaati la wax, wa bil ahadithi bil iltifaati, waajahtu aadaiya bil ayaati mujahidan biha bil iltifaati. Maanaam taxawal diine jaare ko ci alquranul karim ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu rek moo doon ab doxam. Dégg nga, tasaare xam-xam, fexe ba def ci nit ñi ragal yàlla, ànd ak gëm yàlla, tawxiid bu sell, dégg nga, di jëfandikoo sariya boo xam ne tegu ci alxuraan ak sunna si yonent bi, ànd ak jaare ko ci imaan ak islaam ak ihsaan. Loolu moo doon jihaadam ji nga xam ne moo ko booleeg tubaab yi. Bu bëggoon nag jihaad jeneen jihaad ji moom fi ne, maanaam gis nañ fii ci Daaru Manaan biñ koy waaj yóbbuwaat ca gànnaar, gàmmu gam fi def, loolu tubaab yi sax ñoo ko nettali, kuñ fa yebaloon koo xam ne da doon reju, moo ko bind ci rapport yi mu bind, wax ne ci biir gàmmu gi am na kenn ci borom ci seex si ku xaacu ne sëñ bi tubaab yi dañoo bëgg nga dimbale nu, may nu nu jàmmarloog ñoom, ndax nii ñu lay def daal neexul ci xol, fa nañu yóbbu la fa. Waaye sëñ bi lam ko wax, xam nga sëñ moom ku yéemu la, fa saasa rek dana ko man dey yaakaaruma xarit, ragaluma noon, sama mbir yépp it bàyyee naa ko suñu borom, mi ngi ci loxol suñu borom tabaaraka wa taala. Te boobu sëñ Basiru nee na fi ne bu bëggoon a jàmmar ak tubaab yi moom moo leen di gañe, ndax ñi àndoon tubaab yi da cee bari ñoo xam ni laloon nañ bu sëñ bi bëggoon a jàmmar ak tubaab yi rek ñu ñëw ànd ak sëñ bi. Buur Siin Kumba Ndoofeen nga xam ne boobu tubaab yi dafa wax chef canton yi, chef ne leen na ñëw maanaam gaw kër gi. Buur Siin bokk na ci ñi yebaloon, waaye ba mu ñëwee ba gis sëñ bi rek bokk na ci lam njëkk wax mooy kii de wax dëgg yàlla neexu ba neexu gaa yi dañ koy tooñ rek, waaye luñ ko waxal rek maanaam du ay tuuma la. Gis nga ba mu ñëwee ba nuyu sëñ bi daanaka moo ko muri teyam. Sëñ bi mu génnee ba day ak ñoom ca njéeréem itam wax nañ ne fi ne ci biir guddi gi sëñ Basiru nee na kenn ca ña bokkoon ca ñi àndoon sëñ bi ne moo ko nettali ne ko ci biir guddi gi am na ñoo xam dañoo bàyyi ba mu lëndëm ci njiitu soldaar si de ñëw fi sëñ bi di nuyoonteeg moom ak di ko sàkku ci moom ñaan. Am na ci koo xam ne mooy doomi Demba War Sàll, nee na moom sax daa mujj, dégg nga, maanaam di jël bagage yi ni ko ànd ak murid yi nga xam ne daa takk la xasaayam, nga xam ne boo gisee nga yaakaar ci biir murid la, te fekk mooy soldaar si nga xam ne ñoo doon jàpp sëñ bi. Xam nga ñooñu kon bu sëñ bi doon xeex ak tubaab yi moom ñooñu ñëpp xam nga sëñ bi la ñuy àndal. Waaye ànd ak loolu lépp sëñ moom mësuta nangoo jël ngànnaay, ni mu ko wax rek léppam na koo bàyyi ci loxo yàlla. Waaye waxoon na leen itam ne bu leen ma jàppe ne man ku ñu jàpp ci kaso, laa taxsibuuni indakum asira laa yartaji waliyan aw nasira, man dalla alladi yadunnuni asira. Man ku jàpp ne danga ma tëj kaso wala ab prisonnier, nax nga sa bopp. Man asiru ma al abraari xiina asiru wa danna al ida anni hunaka asiru. Maanaam ànduma ak yéen, Yàlla laa àndal. Waaw, li am na ca nooru daal leen fa wax ne maanaam alimatil aadaawu anni indaka laa indahum. Noonu sax xam ne man nekkuma ak ñoom, Yàlla laa nekkal, moom la àndal. Dégg nga? Kon loolu yi mooy doxinu sëriñ bi nga xam ne mësta maslaa ak ñoom itam. Wala udaahinu dawi tanassuri, mësta wax lu ko ciy génne, mësta nag itam leen tooñ wala provoqué wala yooyu du doxinu sëñ bi. Lépp luñ ko waxit loo xam ne lu maanaam lu man la dana ko def, waaye nag saa yu naree laal diineem wala pas-pasam wala nar ko gàllankoor ci jaamu Yàlla yi muy def, moom day taxaw. Gis nga ba muy dem ci yoonu ñaareel wi, ci yoonu gànnaar wi, jóge njëreem di dem Tiwaawoon, soldaar sëñ Basiiru nee na day maanaam day daw ba mu yàgg mu jekkee ki taxaw. Fekk boobu nee na kaw fas wi moom day tari Alxuraan ñëpp di ko dégg, waaye day daw ba mu yàgg ci guddi gi nee na mu taxaw di naafila. Bu taxawee soldaar séppay taxaw, kenn du ko ne nan dem. Mu jullee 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 julli ba mu neex ko mu yéegaat ci fasam. Nee na bu ñu doxaatee tuuti mu wàccaat tàmbaliwaat julli. Nga xam ne moom la mu bëgg a def ak naafila gi ak xiyaamu leen bi mu daa def dara yàqulu ko, ba guddi ko sa taxul mu yàq ko. Moo tax sëñ bi moom mësta maanaam wane genn yoxam ci seen kanam. Waaw, mësta jël seen dara itam, mësta leen a bëggal dara itam. Katabtu fil baxri anni laa amuddu yadi ila nasara abidil maai wa tiini. Am na fu mu wax sax ne man dama leen a gisut ci boppam. Lam ara aadaayi alayhi usni wa thanaau minhu lam ara aadaayi raditu anhu. Mel na ne maa ngi guddal sëñ bi ci foofu, waaye maanaam ni mu jëflanteeg ñoom mën nañ koo tënk ci ñeenti mbir yoo xam ni sunu waajur ci al muridiya noonu la ko tënke. Mooy taxaw gim taxaw fi seen kanam ak dëgër gim ci wane ci pas-pasam. Ñaareel ba itam pas-pas yi ñu am ñoom tubaab yi, dajji gim ko doon dajji ci seen biir. Ñetteel ba mooy woo gim leen doon woo ci lislaam it. Fi ne loolu it duñ ko bàyyi xel, waaye Sëñ Tuubaa mooy ki njëkk a dugal lislaam fi ne ca Gabon. Loolu seetlu wuñ ko. Loolu président ba fa nekkoon Omar Bongo maanaam wax na ko Sëñ Murtada ci mbooloo moo xam ni ña ko fekkoon am na ci koo xam ni moo ma ko nettali. Mais moom boobu nee na ko fii nun Sëñ Tuubaa bokk na ci li ñu koy sante mooy moo fi dugal diine lislaam. Nga xam ne tubaab yi am na ñu ci tuub, woo na leen ci diine, am na ñu ci tuub ànd ak moom. Dégg nga? Ak it nag maanaam jéggal gi mu leen jéggal. Ñeent yooyu mooy taxamul bi mu taxaw ni mu jëflante ak ñoom ci lu gaaw. Sëñ Tuubaa daa taxaw fi kanam tubaab yi moom taxaw gu dëgër, maanaam taxawu sàmm pas-pasam, sàmm ngoram. Fi ne ba mu ñëwee ñibbisi ca Ndar, woolu borom Darou Mouhty, wax nañ ne lam bokk na ci lam ko wax mooy Cerno de dem naa ba ñëw, waaye ba ñu ma ko topp sama mboor de. Ba muy dugg ca néeg ba itam daana ko nettali fi ci njëreem, di ko nettali mag ñi, di leen wax ne bu ko mësaa nettali néeg ba ca Dakar, néeg bu doy waar boobu nga xam ne sëñ moom ni mu koy nettali da nga yëg ne fee moom sonn na fa wax dëgg Yàlla. Ndax dañuy wax ne ba mu duggee tànk bi dafa dal ci ràbb googee dafa bënn tànk bi, te loolu ñi ko gis ci bato bi wax nañ ne gis nañ mu takk tànk bi. Waaye bu ko mësaa nettali wax nañ ne ndax waa ji xam nga nam ko ci dugalee la dafa dem ba jub ko rek ba mox ko, bi mu duggee nag moo tax mu dal ci kaw kii bi. Wax nañ ne bu ko mësaa nettali ba mag ñi am lu leen mett leen wax ne waaye nag salituma fa, salituma fa mooy waxuma benn baat wala lenn loo xam ni day wane maanaam ak salit. Moo tax noonu la taxawee fi kanam tubaab yi. Moom daa jàppoon day liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne wa man takun bi rasulil fi rasulillahi xidmatuhu musaaxiba sidqi wal ixlaasi wal xasani fala yaxaafu wala yarjul wara zamanan isil wiqaayatu tugnihi anil kinani. Kuy liggéeyal yonente bi nee na doo ragal dara, doo yaakaar kenn nit ku may sunu borom tabaraka wa taala. Noonu la nekke woon, waaw, bàyyee loxoom sunu borom tabaraka wa taala. Daa wax ne yaa barru yaa raqibu yaa xasibu yaa adlu yaa jalilu yaa mujibu anta waliyi huna summa gadan fa anta mamuli wa kun li sarmada laka salaati abadan wa nusuki laka xayaati wa mamaati maliki.
Laka fuaadi wa lisaani yaa jalil, laka amaami wa waraa'i yaa jamil, anta munaaxu wafdi xaaji yaa karim, wa anta muntaha shikaa'i yaa alim, hayyi li addahra min amri rashada wa kun waliyi wa nasiri abada. Sunu borom, yow mi gis lépp di ko maandu tey borom kàttan, yaay sama kilifa tey ak ëllëg, yow rekk laa yaakaar, samay julleeg samay naafila ak jaamu yépp yaa tax ma koy def, sama xolit yow laa ko jox ak sama làmmiñ ak sama lépp, yaa ne ci sama kanam, yaa ne ci sama ginnaaw. Foofu la nekkoon. Daa wax ne man qaala li an anta fii dal yawmi mughtaribun inda nasaara dawil asyaafi wa sumuri, jawaabuhu xasbiya allahu alxasibu huna wa huwa alxafidu alladi yuxni an zumari, inna al ilaha waliyi sarmadan wa bihi anju wa inni min xawfi idaaya bari. Maanaam ku ma ne yow dangaa nekk ci tumuranke, xamal ne li ma lay tontu mooy man yàlla doy na ma, te dama koo doyloo sëkk, maanaam dama doy sëkk ma doyloo ko itam, te fu ma ne itam xam naa ne ma nga fa di ma sàmm, te ragal dégg nga sama noon yi moom loolu dama ci dañ ba set ci wicc, mooy ne ragaluma ay noon, ndax ku wéeru ci yàlla doo amati lenn looy ragal, rawatina nga ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi, ànd ak yonente bi, ànd ak alquranul karim ak ahlu badrin kiram. Kon taxawaay boobu ci gàttal mën nañ ne noonu la sëñ bi taxawoon ci kanam tubaab bi. Sëñ moom daa jàppoon ne kenn mënta lor kenn lu may ci ndigalu yàlla, loolu da ko gëmoon doon ko dund moom. Man danna gayra llahi yuxni aw yadur fa daaka fi daarayni du kaddin wa dur. Maanaam boo jàppee ne keneen mën naa lor mbaa mu jariñ ku ma yàlla sax, nee na yow ci jafe-jafe yow yaa ci ne, waaye moom daa jëpputoon loolu. Moo tax addurru wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wa suudaani. Gis nga dalaa wax ne gis nga xasida gam tontu woon mag ñi rek, qaalu li yarkan anna ufawwidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajisal masakini, mooy doomu aadama ay miskin lañ, seenu nos mi ngi ci loxob suñu borom, mut lenn luñ la mën a yokk mbaa luñ la mën a jariñ mbaa luñ la mën a dolli. In kuntu da xadarin aw kuntu da watharin daawtu dal ayni qabla ra'i wa siini, maanaam boo amee jenn yitte mbaa jenn aajo suñu borom laay woo, moo ci gaaw. Waaw, ida massani durrun aw yaxtajtu ad'uhu du'aan xafiyan ba'dama leylu qad daja, ay bu guddi gi soro rek ma woo ko. Waaw, dégg nga. Kon loolu mooy tomb bu njëkk bi, mooy taxaw gi mu taxaw fi seen kanam, ànd ko dëgër ci pas-pasam, mësta dellu ginnaaw ci pas-pasam. Fi ne lim daa def ci bis bi ci ay xiyaamu layli, ay jaamu yàlla, dara mësu ko wàññi ko diirub mu ne ci géej gi ak mu ànd ak ñoom. Loolu misaal mi ma waxoon ci bi muy dem ci gànnaar rek misaal na ko. Ñaareel bi mooy danaa dajji seeni pas-pas itam. Fi ne nekk na seen biir, waaye da leen di leeral na leen ba tey lu mel ne lay sel birru boo ko yëree xasida googu dangay gis ne wax na leen ba tey ne leen yéen seen téere yii waxoon nañ leen ne yonente bi dana dikk te diine jami indi mooy diine dëgg, dangeen ko war a topp. Loolu Seydina Isa waxoon na leen ko, wax ne bu diine jooj ñëw itam jeneen diine baaxatut. Atatkum tawraatu wal injilu wa fihima takrimu wa tafdilu lastum ala cheyin ida lam taamalu bima bihi wasaakum almufaddalu. Arsala bil qur'ani xayra mursalin hudan wa rahmat. Maanaam mel na ne maa ngi jël waxtu wi, waaye gàttal gi mooy tawraat ak linjiil yépp waxoon nañ leen ne yonente bi dana ñëw, te bu ñëwee na ngeen topp ci ginnaawam, te xam ne bu diineem ñëwee diine yi beneen baaxatut bu may lislaam, waaye ngeen bañ a def loolu. Wax na leen itam ne inna al yahuda farratu fi Muusa wa antumu afratumu fi Isa saakumu kawnu nabiyil Mustafa xayral wara fama li daikum sifa. Maanaam yéen seen jàngoro mëne su ko faj li fekk maanaam génnu leen ci pas-pas yu wéradi yooyu yi ngeen ne, ndax rajaau jannatin bila taaati bi sunnatil maaxi xururun yaati, mën leen a tàbbi àjjana mukk wala yàlla gërëm leen wala mu bëgg leen te àndul ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Rajaa xubbillahi ma bughdi rasul safahatun ma gururin wa xuful. Bëgg ne da ngeen am yàlla te ngeen ko jaar ci yonente bi, nee na loolu ak ñàkk xel la, ak càggante la, ak woru la itam. Loolu wax na leen ci lu bare bare bare, xamal leen ne yàlla kenn la. Fi ne mësta nangu seen bokkaale gi ñuy wax naa ñaar ak ñett ak ñeent, loolu moom mës koo mën a xajoo moom sëñ bi. Fal taabudu rabbakum wal tatrukul adada, wax na leen ko ba tey, bàyyi leen lim bi, bàyyi leen ko ñaar ak ñett, loolu daa mënta ne. Allahu jalla ahadun wa huwa samad laysa lahu min walidin wala walad Wa lam yakun jalla lahu kufuwan ahad wa sarmadan bil mulki walhamdin farad. Ashhadu annahu al ilahu al waxidu wa anna ahmadan rasulul abidu. Yàlla kenn la, amul doom, jurul kenn, kenn juru ko. Loolu wax na leen ci lu baree baree bare. Tëkku na leen itam ci bu ngeen wéyee ci seen kéefër gi ak wedd yàlla geeg nii ngeen koy bokkaale, mbugal mu rëy mi ngi leen di xaar. Shadda iqaabuhu ala man thallasu wa fi huda ayatihi ma baxasu riqaabuhum taquuduha salaasilu mustarixiina wa lahum balaabilu qulubuhum tukwa wa tushwa abada dawi nadamatin wa waylin wa maanaam wax ju bare bare boo gisee leesal biru loolu yi la feese ak yeneen xasida yi mel ne moom. Kon daana dajji seeni pas-pas, waaye yëmut ci loolu itam, daana leen woo ci lislaam. Tuubu ilal ghafaari muslimina qabla majiil mawti muxsinina. Bala ngeen a faatu tuub leen dellu ci yàlla, ñëw leen dugg ci lislaam. In lam tatuubu wa tuiinu diina wa tatbau almushafaa al amina, dégg nga, insarifu lil gayri fi daarayni wa raqibul aarayni wan naarayni. Waaw, da ngeen xam ne gàcce ak àdduna ak alaxira moom ngeen dëgmal bu ngeen tuubul dugg leen ci lislaam. Waylun lakum in lam takunu muslimin fa baadiru lahu wa faariqu lain. Kon loolu it woo na leen ci lislaam ci anam gu ne. Am na ca nag ñu yàlla defal tawféex ñu jot a dugg ci lislaam, waaye am na ñoo xam ne ci ñoom amuñu tawféex yi gëm yàlla. Waaw, loolu moom am na ñoo xam ne suñu borom da leen tàggat ba ci ñii ci réew mi, mel ne bu teeñ tanoor nga xam ne moom taxawoon na fi kanam sëriñ bi. Gis nga lam def sëñ Momar Maane Mbay ñoom ak sëñ Babacar Cergaan ak sëñ Aliou Diouf. Waaw, gis nga yooyu nga xam ne booba daa bëggoon maanaam daa taxaw ci mboolem ñi ne ci biir Bawal faw ñu génn ci murit wala mu faat leen. Waaw, maanaam la ca xew lépp xam nañ ko, waaye kookee mujj na dem ba tuub, ndax daa mujj amee jafe-jafe ci nguuram ba folliku, mu wóor ko ne lii taxaw gi mu taxaw fi kanam sëñ bee tax. Sëñ Basiru nee na daa mujj yebal doomi baayam joo xam ni booba ab taalibe la, seet nu mën a jégguloo sëriñ bi. Mu ne ko daal yow li ma xam mooy lépp loo mën a indi sëñ bi du ko nangu moom. Leen daal laa xam ne boo ko wutee sëñ bi mën na koo nangu, te doo te bul ñëwit mu lay teg bët, da ngay bàyyi ma dem fa, da nga fa yable. Mooy ab kaamil ngay wut, kaamil moom ngay wut, boo ko wutee boo ko joxee mu nangu. Sëñ Basiiru wax na ne booba sëñ Mouhamadou Yaasin Sill di ko man alxuraan, nee na moom la wut ab kaamil boo xam ne da ko bind, moom la jël yónnee ko ci sëriñ ba. Nee na bi mu demee moom doomi baayam ji la yebaloon, sëñ bi ne ko nag kaamil bi dinaa ko nangu ndax alxuraan moom duma ko gàntu mukk, waaye ne ko bu ma yónneeti dara. Waaw, waaye li ma waxee dégg naa ko. Ànd ak kon loolu mooy jéggal gi mu jéggal itam mboolem noon yi, jéggal na leen ci xol bu sedd guy. Ama firaqiya al ida afawtu anhum walam ushrik wa ma hafawtu. Nee na ba ma teqalikoo ak ñoom noon yi booba laa leen jéggal, waaye mosuma mooy yàlla, mosuma dégg nga def kenn fakkastalu, mosuma wedd yàlla, mosuma ko booleeg dara. Ngoog afawtu li wajhillaahi ma safwi kalkali, loolu jéggal na leen. Kooku kon mooy noon bu njëkk bi, noonu zahir bi, waaye mel na loolu yóbbu na waxtaan wi. Noonu ñaareel bi duñ ci mën a taxaw, xam naa ne mooy te moom bu am solo la boobu moom, xam naa sëñ Ousseynou da ngeen koy beral waxtaanu boobu, maanaam noonu biir yi, te mooy diggante bakkan ak bànneex ak seytaane ak àdduna. Yooyu moom Sëñ Tuubaa foofu lañ gis fu mu giñe ci yàlla ne haada la amriya al jihaadu al akbaru wa man yadum ala jihaadi nafsi fa faizun inda xululi ramsi wa in suriftumu ila al jihaadi fa qaddimu daalan min al aaadi wa huwa la amriya al jihaadu al akbaru kama bihi anhum ataana al xabaru nafsan wa dunyan summa sheytaanan lain hawan fa kulluha aduwun la yalin. Wax ne bu ngeen bëggee jihaad, maanaam da ngeen xam ne jihaad ji gën a rëy, nga xam ne daa giñ ci yàlla ne jihaad gi gën a rëy mooy jihaad ak sa bakkan, ndax sa bakkan mooy noon bi nga xam ne dalaa jege, te dëppoog moom maanaam daa gën a dëppoog bànneex. Moo tax nee na noon boobu na ngeen leen jiital ci xeex bi, dégg nga, mooy bakkan ak àdduna ak seytaan. Sëñ Tuubaa da leen nërmel moom, Jaawartu bil furqaani rabbi al muin malaktu nafsiya, nee na sama bakkan moom dama koo moom. Wa zaxzaxtu lain, dàq seytaane da koo dàq. Axastu min dunyaahu zaadi, àdduna moom da ko maanaam nërmeel ci suuf ba def ko yóbbal moom bu jëm ëllëg. Zaadil jinaan wan qaada lil hawa, nee na hawaaya wajal hawaaya taabian li sunna, maanaam ak hawa bànneexam mooy bëggu yonente bi rek sallallahu alayhi wa sallam. Kon waaye nag murid yi ko topp moom digal na leen ba tàyyi, wax leen yoon wa ngay jaarit. Nee na maanaam te lii wax na ko ci bërëb bi bare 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 ne ñii ñooy noon yi, jihaat ak ñoom it mooy jihaat bi gën a mag. Am na wax na itam ne kenn ku ne am na kaso boo ko war a tëj ak ngànnaay loo war a jëflanteeg moom. Ci gàttal rek mooy li mu wax ne lil kulli sijnun wa silaaxun yu'lamu fa adxilu wa kassiru fa taslamu. Am na kaso boo ko war a tëj, am na ngànnaay loo xam nit maanaam moom la am moom sa noon boobu boo xam ne da ngaa war a damm ngànnaay loolu. Yow it am na ngànnaay loo ko war a jëflanteeg moom. Bu dee bakkan nee na xiifal ko, dégg nga, mooy kaso bi nga ko mën a tëj. Li fee yaa ngi jox sa bakkan lu ko neex di xewlu lu mu la neexee, sa bakkan moom day gën a am doole ci sa kaw. Boo ko bëggee not da nga koy tëj ci kaso bi, te mooy xiifal ko. Fa nafsu bil juu'i tawili tusjanu. Moo tax sunu murid yi am na neexu ba neexu, waaye leen lu bëgg a jëm foo xam ni moo kon ne am na leen lu bëgg a jëm foo xam ne fi ne màggal gi dañoo xam ne moom am ñoo xam ne ñu taxaw temm ci ne mbir mi berne képp la, maanaam du ay jaamu yàlla gaa yi ko ci dugal. Maanaam Sëñ Tuubaa fu mu woote bernde képp moom man gis, maanaam Sëñ Tuubaa dañu daa digal ne wal taj'alu ju'a wal taj'alul ju'a ta'amakum. Dégg ngeen wax jooju, wal taj'alul ju'a ta'amakum abad, wal taj'alul ju'a ta'amakum abad, maanaam wal taj'alul ju'a ta'amakum abad fa taxtawul wusula lillahi samad. Maanaam bu bëggee ci ak maanaam xam nga ju'a ta'amakum loolu moom neexut a dégg. Maanaam xiif bi na nekk saw ñam, xiif na nekk seenu ñam. Xam nga ko koy digle moom dëgg la, berne ci la. Waaye Sëñ Fallu Mbakke mu baax ma daal leeral ni ñuy màggale loolu mu amatul lu kenn di wóoran dana ne bal azimuhu bi tilawati alquran wa dikrillahi taala bi anwaihi wa qiraati alqasaidi wa silati arrahimi wa itaami taami lil yataama wal masakin wa ma jara majraha wa ziyarati saalihin wa ma jara majraha. Xam nga loolu daal leer nañ. Moo tax kon jaamu yàlla gi dara Sëñ Fallu Mbakke dara wax ne jàng ak berne, jaamu yàlla gi moo ci jiitu. Jàng alxuraan ñetti kaamil kilifa yi dañ ko daa déglu. Sëñ Abdu Lahat mu baax miinu dendal la moo ko njëkkoon a sos, muy aada ju rafet. Murid bu ne na jàngalu ñaari kaamil la waxoon, Sëñ Seelu ñëw dolli ci beneen muy ñett. Dégg nga, bu ko defee tudd yàlla ci xeet tudd yàlla yépp, jàng xasida ci noo ko loo ci man rek, joxe aw ñam nag jox ko lil yataama wal masakin, mooy ña ko aajowoo. Dégg nga, jokk bokk ak dégg nga siyaare gaañu baax ñi, moo xam ñi ci kaw suuf ak ñi wala ñi ci biir suuf, ñi ci biir suuf ak lu nuru loolu, lu mel ne siyaare bërëb yu sell yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi. Kon bakkan bi Sëñ Tuubaa daa wax ne benn kaso la am boo xam ni maa nanga ko ca tëj, te mooy xiifal ko. Ngànnaay it nee na bakkan bi am na ngànnaay loo xam ni moom la lay songe waxtu wu ne, te mooy regg. Saa yoo lekkee ba sa këlli, ba sa nu ko sëñ bay jaxate waxee, lekk ba sa kolli saxar ni ko sëñ bay jaxate waxee, maanaam boo lekkee ba suur moom sëñ bi, Sëñ Tuubaa daa wax ne dégg nga loolu mi nga waaw waaw nit waaw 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 lekk ba sa kolli saxar am na fu mu ko wax dafa ci topp. Waaye Sëñ Tuubaa daa wax ne ngànnaay loolu yi nag moom la lis moom la moom loolu nag nga xam ne waa mooy ngànnaayul bakkan. Saa yoo suuree rek da ngay tayal, xam nga fi ne da ngay tayal, da ngay bëgg gaaw a nelaw, fi ne lu bari doo ci sawar. Waaw, moo tax xiif bu ëpp it mën na laa tàggale sa sago moom. Moo tax al juuxul wasat am na foo ko sëñ bi digle, al juuxul wasat. Dégg nga, murit du maanaam jërut nag xiifal sa bopp ba mu jural la dooman dara ci faatu, waaye nag da ngay lekk lu yem. Yonent bi waxoon na ne ñetti xaaj ngay xaaj biir bi, bii nga def ko lekk, bii naan, bii nga nooyoo ko. Dégg nga.
Loolu sëriñ bi wax na ci lu bare bare, nee na fa nafsu in adat alayka faju'i laka talin bila adan wa waja'i. Waaw, laa tudxili taama fi batnika min gayri majaatin tasixa lam amin. Nee na bu la bakkan naree sonal na nga ko xiifal. Léegi mu ne nem, waaye nee na loolu li la ci dimbali mooy sa biir moom li feeg yigoo xiif dëgg-dëgg bul ci dugal aw ñam. Neen loolu boo ko defee da ngay boole ñaar, di nga am tawféex am yàlla, waaye di nga am wér-gi-yaram itam. Te loolu suumu tasixu, loolu yonte bi wax na ci lu bare bare bare. Kon loolu benn la ci noon yi sëñ bi wax niñ koy defee. Adduna nag moo ci topp. Adduna itam nee na benn kaso la am, mooy di wéet, moytu jaxasoo bu bari. Jamono jii kon kenn ku ne gis na li xam, maanaam garam place yii nii boo ko toppee faw nga jëw, maanaam jëw mënta ñàkk moom. Sama mbokk mu baax dara wax ne waxtaan li tax mu jafe fi ne mooy waxtaan moom balaa neex jëw, maanaam mënu waxtaan te jëw. Sama maam ju baax daa wax loolu ne maanaam moom waxtaan daal fi ne moom li tax mu jafe dëgg-dëgg mooy maanaam waxtaan balaa neex rek faw nga tudd keneen, xam nga tudd yeneen i gaay, faw nga jëw. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne wa sijnu dunyan uzlatun bi ilmi wa amalin li wajhi mu'til fahmi. Maanaam moytu jaxasoo bi, rawatina bërëb yi nga xam ne doo fa yokko, bërëb yooyu mooy bërëb bi àdduna. Maanaam moytu yooyu nag, beru gi ngay beru yooyu yëpp, loolu mooy kaso bi nga koy tëj. Amma silaahuha alladi bihi tubit fa huwa al muxaalatatu fi gayri al mufid. Jaxasoo koo xam ne ña ngay jaxasoo duñ la yokk ci àdduna, duñ la yokk ci àllaxira. Àdduna bu ñu ko waxee waxuñu àdduna siin yi, àdduna su la soo xam ne day nekk ab yóbbal bu jëm ëllëg. Moo tax ku la ca yokk kooku mën ngaa jaxasoo ak moom, waaye lu loolu na nga xam ne àdduna ngànnaayam mooy jaxasoo, dégg nga, boo amul njariñ. Kon loolu ba tey àdduna sëñ bi leeral nanu mooy lan, mooy lekk gu bari, nelaw gu bari, dégg nga, jaxasoo bu bari ci lu amul njariñ, ci lu tudd yàlla, dégg nga, ak bëgg alal ak bëgg daraja. Yooyu mooy bëgg àdduna. Waaw, sëñ bi wax nanu ko. Ñetteelu noon bi mooy seytaane. Seytaane moom Sëñ Tuubaa dana wax ne wa sijnu sheytaanin bila xilaafi dikrul ilaahi almaanii almuaafi amma silaahuhu alladi yasuulu bihi mutian fa huwa alxufuulu. Seytaane nee na kaso bi nga koy tëj mooy tudd yàlla. Boo dee tudd yàlla rek moom daw na la, du la jege fenn. Waaye nee na sàggan ci tudd yàlla nag mooy ngànnaayal seytaan li nga xam ne moom lay jëfandikoo ngir faagagal la. Moo tax sëñ bi bàyyi lu fi tudd yàlla yu baree bari yu dul maa xoos, nee na ku koy jëfandikoo seytaan ci moom dootu la ñime yow. Waaye gis nga murid yu bari ragal ko, naa sart yi dafa diis ak ñi naa damay bàyyi ba am soxna, ñi naa damay bàyyi ba gën a kallafe ba retraité. Fekk yow waroo ko xaar, maanaam gone gannaaw gi doogu judd rek dañ ko war a jox feneen. Ndax Sëñ Tuubaa nee na ki koy jëfandikoo faw dina tàbbi àjjana, te kenn du ko xisaab, te kenn du ko iqaab, kenn du ko mbugal, kenn du ko sonal ci genn wet, kenn du la jënd sa mbir. Maanaam mbir mu mel noonu, maanaam gaalu mucc la ci kaw suuf. Te yeneen tudd yàllaa ngi fi, lu mel ne xasida yi nga xam ne daa dajale mboolem xeetu dikr yi, bàyyi ko ci Sëñ Tuubaa itam, ci xolub Sëñ Tuubaa bu sell boobee nga xam ne tey dara gënu ko kawe ci tudd yàlla. Genn xasida mën nga ko jàng fii mboolem la ma lu mel ne gis nga xasida gàtt gi mooy a'udhu astaghfirullah bihi, nga xam ne mag ñi daa lañuy wax ne Iblis sax xëy na bu ko jàngoon yàlla mën na koo jégal. Gàtt matu fukk bayit ak nangam. Ah, yooyu loolu mooy tudd yàlla. Li fi yaa ngi ci nag seytaane moom du la mën a jege fenn. Waaye boo noppee nekk ci yeneen politique bi yii nii, seytaane ñëw maanaam laa yàq ba yàq sa pas-pas, daaneel la. Loolu mooy màbb na la yow moom. Pas-pas mooy capitalu ab murit. Boo ko ñàkkee ñàkk nga lépp, amatoo tus ci kaw suuf. Boo ko amee nag ñàkkutoo dara, ak donte yoroo dara ci say loxo. Kooku it Sëñ Tuubaa wax na ñett yoo xam ne danañ musla ci seytaane moom. Nee na jàkka li fii yaa ngi fi, seytaane du la mën a jege. Tudd yàlla li fii yaa ngi koy def, seytaan du la mën a jege. Alxuraan it li fii yaa ngi koy jàng, seytaan du la mën a jege. Waaye boo noppee rek mu ñëw. Ñeenteelub noon yi mooy bànneex. Moom sëñ bi wax na ci lu baree baree bare. Wa sijnu lil hawa sukutun amma lam yaku daa faidatin wa naama amma silaahu alladi bihi yasuul saxsan fa kathratul kalaami fi lfudul. Bànneex nee na kaso bi nga ko mën a tëj mooy noppi ci lépp lu amul njariñ. Waaye wax ju bari Maanaam loolu mooy ngànnaayul bànneex li nga xam ne moo la mën a faagagal nag moom. Waaw, kon loolu mooy ngànnaay yi. Bànneex moom mooy li gën a, mooy li faagagal àdduna. Wedd Yàlla goo gis bànneexoo ko jur. Bànneex mooy sóob nit ki ci mu njariñ yi nit ñi bokk mu di ko ëkki moom moom képp. Bànneex moo lay jub ci nga sóob ci nga jaamu sa bopp fi ne. Waaw, waaw, dégg nga, moo la gaaw ci réeral la itam, moo la yóbbu ci nga bëgg alal la, alal bëgg daraja, yëg sa bopp rëy. Kon loolu mooy moom noonu la bu rëy. Ma jeexale ko wax ne kon ñooñu mooy noonu sëriñ bi yi fés ak yi nëbb, waaye Sëriñ Tuubaa moom mooy ki ëpp noonu moom ci kaw suuf moom. Loolu moom ku am xel du ko def. Mboolem ñi ko ñu maanaam Sëriñ Tuubaa moom jéggale na, waaye nit ñu baax ñi yàgg nañu wax ne al martabatu laa tusaamix, maanaam fa ko Yàlla teg martaba moomee moo dul nangu nga jëfandikoo ci moom lu la neex ba pare di am jàmm. Moo ñi ko songoon gis nañ fañ mujj, kenn ku ci mujj fu baax amut. Ñii dañoo tàggale ko seen sago ba àgg ci dem ginnaaw kat di ko jëfandikoo. Ñii ay volcan moo leen lekk. Ñii dégg nga maam dañoo tëju cib néeg nekk fa faatu fa ba saxe, dégg nga maam ñu doog leen a gis. Moo sëñ Mbay gi Sill def na ci téere boo xam ne da ko tuddee mujjug noonu sëriñ bu mag bi. Boo gisee téere ba daanaka mboolem ñi laal ci mbir mi rek kenn ku ne wax na fa nga mujj, mujj gu ñaaw goo xam ne Yàlla na Yàlla musal. Am na moom loo xam ne kenn mënu ko nettali. Sëriñ Tuubaa daana xupp maanaam noon yi, di leen wax ne zalama nafsahu alladi aadaani li annahu baza man hadaani. Maanaam ku ma koo xam ne yaa ngi jàmmarloog man, yaa tooñ sa bopp, ndax Yàlla ngay jàkka ngay jàmmarlool. Waaw, na anni yudaafi, daa wax ne anni yudaafiu xalilillahu wal muntaqa wa kullu man walaahu. Maanaam Yàlla ci boobu moo may jañal di ma ñoddin, moo may défendre, moo may aar, ba tax na képp ku jàmmarloog man Yàlla ngay jàmmarloog. Biraazu man baarazani biraazu man yubaarizul muntaqimal baari zaman. Am na fenn wax ne biraazu man baarazani wabaalu alayhi laa yanxuuli li durri baalu. Waaw, nee na suñ borom képp ku jàmmarloog man da lay njëkk a xupp. Haddada li rabbil ida wa azhaba maa baa anni washtara fa dhahaba. Da leen di xupp, mooy dalay teg yu sew sewaan rek. Boo dëgëree bopp nag wéy nag gën a jàmmarloog moom, neen dana ci rek sax yedd la itam, loo xam ne ay jëf lay doon yoo xam ne da nga xam ne lii yaraange la ci yow. Yaluumu rabbi alladi li wajjaha ma saa ani. Boo wëyee itam nee na nag mu doog laa nag nërmeel fi suuf nag moom. Waaw, moo tax inna alladi yaba sururi yukmadu, ku bëggul sama mbégte ci njàqare lay sax ak i metit. Amma alladi yatlubuhu fa yuhmadu, képp koo xam ne mbégum sëñ bi nag mooy sa yitte moom, nee na ci cant ngay sax ak xéwal. Moo tax jàmmarloog sëriñ bi loolu moom mooy ñàkk tawfeex dëgg-dëgg. Jaahadtu dëhran tawilan fi l ida wa madaw maa al aniini wa kullun baadu majduulu. Nee na dir bu yàgg laa jàmmarloog ñoom, waaye ñoom ñëpp nee na ña ngay daw boole koog seeni yuuxoog seeni onk. Qad adbaru bi aninin maadan wa bukan wa buka wa laysa li an xiyaadi suxi tahlilu farru li gayri bila luqyaanatin abadan. Nga xam ne moom noonu la demee. Sëñ Tuubaa moom kenn du jàmmarloog moom te di ko xam. Ba jamono jii nii ñi nga gis nga xam dañoo jekki-jekki noonu sëriñ bi te bëgg a taxaw fi kanamam di ko yàq, xoolal seenu mujj rek. Ñu bari mën nañ fee nettali ay misaal yu bari yoo xam ne jëmm yoo xam ne dañoo am ñàkk tawfeex gu toll ci bëgg a daj ne dañuy dajji Sëñ Tuubaa. Waaye gis nga ku ci ne day jekke dugg ci mbir yoo xam ne jafe-jafe kërëng kërëng yoo xam ne maanaam doon ko ëpp bu duutu talate sax mbirum sëñ bi. Waaw, loolu sëñ Moussa Ka wax ne ku bëgg a ñëw dal ci moom day mel ne gay nekk, dégg nga, maanaam guñ fàdd ay ak njabootam. Kon sëriñ bi moom jàmmarloo na ak noonu yooyu yëpp, waaye Yàlla def na mu gañe. Zababtul ida billahi wal Mustafa nabi furaada wa mathna adbaru laazamul xarba. Neen ñoom ñëpp Jàmmarloo na ak ñoom jaare ko ci Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñëpp daw, dégg nga, sunu borom dimbali ma, dégg nga, ba tax na ñaar rekk am, mooy ñi texe ak ñi texe di. Ñi texe mooy ñi ànd ak moom ak ñi ko yéene jàmm, ñi taxawoon fi kanamam nag mooy ñi texe di. Ba demee ca wakaana xaqan leeral na ñaar ñëpp kenn ko ne fa ngay mujj. Faaza allazina saidu bil xayri wa baa man lam yasaadu bid dayri. Maa ngi jéglu bu baax ci guddal gi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ bi de kenn doyalut, waaye dañ ne lu neex du doy. Macha Allah, tënk nga lu bare bare, waaye itam li nga fi indi duñ ci fekk ñuy jéem a commentaire ak yooyu, ndax lu leer moom kenn du ko leeral. Di sant bu baax a baax mbooloo mi, ndax bari nañu fi teew yoo xam ne say soppe lañ, nga xam ko noonu, ndax xam naa ne barab bi ñu bari dañ ko doon topp rek ci internet bi, waaye tey moom day mel ni ñu bare ba dañoo teewal seen bopp ngir rek sa jëmm ji. Kon nag ñu ngi lay ñaanal Yàlla nga gën leen a jariñ, gën la fa yàggal lool te yàggal leen fi. Am nañ ci yow yéene lool, ñu itam ñu ngi leen di ñaanal baax a baax képp ku fi teew ci daara ji bu baax a baax. Kon suba mooy bis bi nga xam ne ci la ñuy tëj activité yi ak Touba asimatul muridiya taxaddiyaat wa xulul. Touba mooy capitalu murid, yan défi la am ak yan solution moom lañ koy wutal. Kon di santaat ñëpp bu baax a baax a baax. Xam naa ne sëriñ bi de lii nag xam naa duruus yi ñu ci mën a jële, yaakaar naa ne du jar kenn ci, ndax kenn ku ne mën ngaa jël, ndax lu mu ci wàcce rek mënees na ci jël darsa boo xam ne mën nañ koo jariñoo. Ndax sëriñ bi wéeru gum wéeru ci Yàlla, nga xam ne ba mu tàmbalee ba ni ñu fi jógee doo gis benn yoon baar bi wàcc, maanaam ba mu naan xaalul yarkan ba ak mujjam, maanaam sabaat boobu lu doy waar la, lu mat di bàyyi xel ci sëñ bi. Nga xam ne sëñ bi duñ ne bi mu àggee ci fii wala faa wàcc na ci lu toll ni tarfatul ayni, ci li muy bari bari jàmm ak li muy koy bëgg-bëgg, sax gim sax ci ay principe am dafa feeñ ci mbooleem ak ci dundam gépp. Loolu wax dëgg Yàlla meles na ko ci jàngate bu baax a baax a baax, ak lu mën a wax baax geek yépp, waaye lu aju ci Yàlla, aju ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu koy défendre moom itam da ngay gis ne du wàcc benn yoon, baar bi du wàcc benn yoon. Jikko ju rafet ji di ko gunge, parce que liñ ko li tey jii lim nett li rek tax na sa metit. Te boo déggee wax ji ak buy bind asiru maal abraari ak waxtu bu mu ko doon bindee, doo yëg ne sëñ bi daa paniqué, lu ñu naan panique, maanaam dafa am tiit wala dafa ragal. Nga yëg ne rek moom day mel ni ku toogoon ci ab saalam taal ay ventilo di bind ak fa mu ko doon bindee. Dégg naa mas na ko wax ne lii de fa mu ko doon waxee kuñ fa yóbbu woon jeneen wax ngay wax, loolu fa jëlee kay ngay wax, waaye doo tàlla tagg yonent bi. Nga xam ne dafay, ndax man li ma gën a ragal ci kii mooy dugg xuus ci géej gi ak maanaam tukki bi, ndax dafa metti. Boo koy faral di wax ne dañ koy fooye, ndax tukki bu mel noonu nga xam ne lu ne mënoon naa xew, buñ koy waxtaanee di ko waxtaanee mel ni kuy théâtre, man loolu rafetlu wuma ko, ndax mooy faral di wax ne wax dëgg Yàlla respect rek ci sëñ bi waroon naa weesu ngay waxtaanee tukki bu mettee noonu, parce que sëñ bi nag ni mu ko waxee léegi daal ne ni ngeen ko yége laa ko yége, xam nga loolu lu doy waar, lu tiis la, waaye daal waaye saalituñu lu yéeme yéeme yéeme. Bayit bi dama xaw mu ban, xam naa danga ma wax ban xasida nekk fi ñu wax ne zalamtumul abda allazi laa yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim. Tooñ ngeen jàmm bi nga xam ne laa yantaqim li nafsihi, du fayul boppam, ndax suñu boroom moo koy fayul, ndax waxoon na ko dem ba ma ñamee ñu tooñ ma, ma muñ ñu fay ma, fayul ma laa bàyyi fayantoo. Nag mooy liy dal noon yi Du moom, waaye suñ boroom moo nanguwut ku ko laal. Axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qaasahul bala. Génne ngeen ko ci ay këram ci amul benn droit, mu jànkonteeg la mu jànkonteel. Li wajhi man anhum afa ankum afa ba'da jihaadin wa bala'in da'ufa. Nga xam ne boo ko dee seetaan, bu ñu ko dee seetaan, kon waxtaan yi ñuy waxtaan sëñ bi, balaa ñu wax ay mayam, nañ wax fi mu jaar. Yaakaar naa bu ñu waxtaanee fi mu jaar, waxtaanee sëriñ bi, buñ ne moom Touba amul moroom, nit ñi ci balaa nga wax amul moroom, ñëpp a naan amul moroom. Waaye boo ñëwee ne sëñ Touba amul moroom rek kese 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 te xamuñ fi mu jaar, ah, keneen mën naa ñëw it ne amul moroom. Beneen bi, karaamaat yi ñuy wax te sëñ bi jàppewu ko karaama. Ku def dara kenn du ko sosal ay yëf koo xam ne li mu def kenn mënu ko jeexal, kenn mënu ko tudd. Loolu nan nga koy ñëw mel ni kuy jouer film? Kooku itam mat naa xoolaat. Man daal bu ma sañoon tukki beeg sëriñ bi moom ñu xoolaat niveau bi ñu koy waxtaanee, parce que doon naa ko faral di wax, ñun suñu mbokki séeréer yi am na lu ñu mënoon ci wàllu baatin te bañ koy man ci ay yéefar lañu woon, te ay karamaat la. Kon karamaat yooyu kenn du ko, maanaam bu ko ab nitu yàlla defee, dëgg la karaama la ci moom, kee di ak jay ci moom. Waaye lii karaami sëñ bi dëgg-dëgg mooy lu mu tuddal boppam karaam, mooy karaamati xattu yadi ak karaamatul wali an la yaxsiya fi zahirin wa baatin an rabbiya. Loolu dafa mat a bàyyi xel. Kon ni ñu waxtaane waate yoon wi, di ko waxtaanaate sëriñ bi, jàpp naa ne ñun ñëpp war nañ koo xoolaat, parce que yëf yi gën naa kawe loolu. Ndax faaw ñu waxtaane sëriñ bi waxtaan yi woo xam ne duñ ci tooñ keneen. Tooñ keneen mooy am nañu war a xam sëriñ bi ñoo xam ne buñ ko xamoon, man sëñ Tuubaa yaakaar naa buñ ko waxtaanee dëgg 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 dëgg, nit ñi ñu baree bari danañ dugg ci yoon, dañ dugg ci islam, ndax dañ xam ku toll nii daal. Jàpp naa ne buñ ko waxtaanee ni ñu ko war a waxtaanee, nit ñi, waxuma di ko bañ, am na ñu ko bañ moom ñoo xam, waaye yaakaar naa ne dana bari ñoo xam ne ñàkk xam sëriñ bi may tax ak ni ñu koy waxtaanee. Yaakaar naa ko baax a baax. Kon yaakaar naa foofu rek laay yem. Maa ngi jégglu sax ci guddal gi. Sëñ Ahmadou, amul leen lu ñu lay wax lu la ñaanal yàlla, yàlla fay la daal, fay la aw yiw. Yaakaar naa ne waxtaan wi foo ko takk weesu na fa. Manhaju sëñ bi ci jëfandikoo ay noonam, xam naa ne méthode bi, waaye itam méthode bi ngay waxtaanee, macha allahu taala, ngi lay ñaanal fi nga ko téye daal foofu la sëñ bi, ndax am na solo lool ni nga koy waxtaanee, ndax dafay am solo lool, dafay tax nit ñi mën koo xam bu baax a baax a baax, di ko jariñoo bu baax a baax. Waxtaan wi itam da ngay waxtaan ak xol, te loolu lu jafe la léegi ci waxtaankat yi. Xel rek li ñuy waxtaan, waaye xol dafa am solo. Bu defee nga yëg sëriñ bi di ko dundaat, ndax boo dee waxtaanee xel kese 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 baax na, waaye waxtaane xol yenn saa yi di laal xol yi dafa baax lool. Kon jërëjëf sëriñ bi, di santaat bu baax a baax sëñ Moustapha, di santaat ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.